Ginnaaw mbirum tazkiya moom mooy defar sa ruux, mutasawifa yi am nañ loo xam ne moom it ci alxuraan lañ ko jëlee, mooy mujahadatu al aqabaat aw mujahadatu nafs wala al mujahada. Bu ñu ko waxee mooy dafa am ñeent yoo xam ne kuy jàng tasawuf ci as saqafa suufiya, ci culture soufisme, da nga ko dégg ñu koy wax, muy ñeent yi nga xam ne nooni nit lañ. Bu ñu waxee nooni nit lañ, mooy mission bi ko tax a jóg dañuy tax dañ koy gàllankoor ba du ko atteindre wala du ko mën a réaliser wala du ca mën a àgg. Ca loolu alxuraan da cee ñëw, ca moom la mutasawifa yi jël, mooy mujahada. Mujahada, Yàlla moo wax ne wallazina jahadu fina la nahdiyannahum subulana. Ji mujahada boobu nag dañ koy tënk ci ñeent yi nga xam ne nit ki dafa war a jihaad ak ñoom. Bu ko deful danañ ko not, ca buñ ko notee danañ dox diggam ak boroomam, danañ tax du mën a sellal bakkanam, du mën a laabal xolam. Yooyu ñu doon wax du ko man. Yooyu ba ca njëkk mooy bakkan. Du ma dugg ci définir mbirum bakkan ak xeeti bakkan yeeg yooyu, loolu day xóot wala dañuy génne ci suñu thème. Waaye rek bakkan bi nga xam ne amaara bi suu la, nga xam ne dalay woo waxtu wu nekk ci loo xam ne dalay tardeel, dalay deltuloo ginnaaw. Nga xam ne bakkan boo ko toppee, damay wax ne bakkan ku ko topp, waxuma la mbirum àllaaxira, mais sa mbirum àdduna sax doo ci réussir. Maanaam bala ngaa jàng jàng mu sotti, am xam-xam bu wóor, da nga not sa bakkan. Sportif bi bëgg a def ay performance sax day not bakkanam, bu ko deful, ndax am na entraînement yu métti yu ñuy def, dañoo not seen bakkan, lu métti lay doon. Am nga mbër mi nga xam ne dafa bëgg a am bëre ji, wut pankalu mbër mu tolloog moom, mu di ko dóor ngir entraîné ji, kon not na bakkanam. Bu doon lu neex rek la, day toog ci këram di attaaya ba bëre jot mu dem bëre ji. Kon dama la wax ne mbirum àdduna rek boo ci bëggee réussir da nga not sa bakkan, waxuma laa nag mbirum àdduna ak àllaaxira. Kon nit ki bu jihaadatug bakkan, man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Ku jihaadatug bakkanam doo laq ay njariñ. Loolu moom mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira ñoo ci yam. Moo taxoon yonent bi waxoon ne aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka. Moom la ñu bu say doo an nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Kon fokk nga feral ko. Feral ko mooy da ngay jihaad ak moom. Bu bëggee dara nga ne ko déedéet. Xale bi ngay doog a feral, waxtu wu nekk muy jooy ween wi, waaye da nga koy xañ. Sa bakkan it noonu la, li muy bëgg ca amalu la njariñ, da nga ko ci dox diggante moom. Moom la Yàlla di ñu wax ne qad aflaha man zakkaha. Ginnaaw bakkan boobu dañ ciy teg àdduna. Àdduna buñ ko waxee mooy lépp futilité yi nga xam ne dalay gàllankoor ci nga def lu baax. Maanaam bëgg àdduna, bëgg waxtaan, bëgg nekk ci mbooloo mi, bëgg lekk, bëgg naan, bëgg solu, bëgg yooyu nga xam ne yow moom ngay def rek muy sa àdduna. Waaw, am na ñoo xam daanaka dañuy jaamu maanaam seen bopp ngir àdduna. Waaw, maanaam bu ñu xëyee 24 heures yi, bu ñu ko nattoon li ñuy def ci seen bopp, seen jëmm ji, ngir mbirum àdduna, ngir ñu gis leen, ngir ñu ne nangam, loolu du maanaam du defuñu ko ngir di seen diggante ak seen borom. Maanaam li ngay bàyyi xel nit ñi moo ëpp li ngay bàyyi xel sa borom. Te loolu nag mooy waru ci àdduna, ndax àdduna kenn mënu koo jagal. Da nga ciy nekk, ndax suñu borom moo ñu xamal melokaanu àdduna ci alxuraan ngir bëgg ñu jëflanteeg àdduna. Àdduna daf lay woor, maanaam daf lay xoymet, nga nekk ca lam lay xoymet, topp ca, topp ca, même boo demee ba àgg ca gis ne du dara. Te bu boobaa yow la nga waroon a def sa digg ak sa boroom rëcc na la ca bi nga amee li nga doon wut ci àdduna, gis nga ne amul njariñ. Ba ko xam ne du dem gépp da koo jeexal ci wut loo xam ne mbirum àdduna la, waaye ba mu ko amee soxlaatu, ndax day dem ba xam ne lii du dara. Bu boobaa mu perte. Loolu moo tax ñu ne àdduna day wor. Waruk àdduna foofu lañ koy gisee. Moo tax Yàlla ne wax ne fala taxurrannakumul xayaatu dunya, dunduk àdduna gii bu mu leen wor, wala yaxurrannakum billahi alxaruur, bu leen seytaane wor. Moo tax ki nga xam ne moo jiital mbirum àdduna, suñu borom lam wax ci mujjam: fa amma man taxa wa athara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa, wala yaasu billah. Te Yàlla lim ñuy wax mooy maanaam àdduna bii Ay wor rek la. Wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Moo tax mu alxuraan bari na loolu lu muy misaal mbirum àdduna. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu l ardi fa asbaha hashima tazruhu riyaahu wa kaana allahu ala kulli cheyin muqtadira. Kon loolu war naa tax ku bëgg a am sa ngërëmul sa borom da nga jihaad ak àdduna, mooy looy def danga koy def ngir Yàlla. Fokk ñu dégg ne àdduna da ngay jihaad ak moom ci dëddu, wakiirlu ak muñ. Ci yi ñuy jëflante ak àdduna la. Yooyu nag dafa bari maanaam déggiin woo xam ne dafa dem ba déggiin wi soppi dëgg-dëgg la taxoon ñuy wax zuhdu. Am na ñoo xam ne xamatuñ lan mooy zuhdu. Dañuy wax ne zuhdu du wan ginnaaw àdduna, mooy nga bañ a def àdduna ci sab xol. Dëddu àdduna, zuhdu du mbirum ay cër, waaye mbirum xol la. Jëmm du dëddu, xol mooy dëddu. Jëmm du dëddu, xol mooy dëddu. Ki nga xam ne mi ngi wut lu baax di àdduna bi lim ciy wut di ci kër kër yi, maanaam bëgg àdduna du tax mu bañ koo def ci lu baax. Ñaareel bi, bu ko amee du ko tax a bew, bu ko ñàkkee du ko tax a ñànki. Kooku mooy ki dëddu àdduna. Bu doonoon am na àdduna ak li ci biiram. Ki nga xam ne yorul dara, du sol baax, du amul, nekkul fu baax, te ba noppi xol bi àdduna kese moo ci nekk, ma ngay ñeeña am àdduna, ma ngay leen di iñaane lañ am, kooku dëdduwul àdduna. Bu melee ne ku dëddu àdduna ci kaw it dëdduwul àdduna. Dëddu àdduna mbirum xol la. Xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samad. Loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ mi ngi koy wax ne dëgg-dëgg dëddu mooy bañ a jublu àdduna ci sab xol te Yàlla tax. Gis nga ay tënk la. Bañ a jublu àdduna bi, bàyyi àdduna bi ci xol lay doon, waaye du sa doon ci sa yaram. Du ne du ma def dara ndax damaa dëddu àdduna, du ma sol mbubb mu baax ndax damaa dëddu àdduna, du ma lekk lu baax ndax damaa dëddu àdduna. Loolu ay cër du dëddu àdduna, xol mooy dëddu àdduna. Waaye nag bàyyi gi nga koy bàyyi ci sa xolit bu Yàlla taxul du dëddu. Am na ñoo xam dañoo dem ba am déception bàyyi àdduna, di wut dara, di wut dara ba sonn ko, amoo ko, nga mujj découragé, am lu ñuy wax ihbaat. Loolu du dëddu àdduna. Am na yoo xam ne bo maanaam dañoo ba àdduna, boo leen gisatee yitteelu suñ dara ci àdduna, waaye Yàlla taxul ñu def ko de. Ay déception yu bari rek yu ñu accumulé moo tax ñu dem mujj far ba àdduna. Ñooñu wax taxu ñuy wax. Kon nit ki day bañ àdduna, bañ koo def ci xolam te Yàlla tax. Loola nag lim lay jural mooy loo am ci àdduna da nga ko mën a def ci lu baax. Mën ngaa ñàkk sa àdduna tey ngir Yàlla tax. Boo gisoon ku mënoon a joxe lim am lépp dem wutiwaat, loolu mooy àdduna. Loolu mu amoon defu ko ci xolam, waaye ci loxoom la nekkoon. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaan loolu, àdduna nekk ci loxoom, bañ a nekk ci xolam. Wakkiirlu it nekk noonu, dafa am ñoo xam dañu jaawale wakkiirlu ak bayliku. Dëgg-dëgg wakkiirlu mooy nga xam ne sa boroom mooy joxe, waaye yow li la war mooy def, li la war mooy sabablu. Maanaam wakkiirlu du tee sabablu, da ngay sabablu bàyyee résultat ba sa borom subhanahu wa taala. Loolu dafay tax yow la nga yut boo ko amee nga sant ci Yàlla, boo ko ñàkkee nga muñ dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu ci li ñu alquran jàngal la bokk, li kay laa tasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma aataakum. Loolu mooy dëddu àdduna. Boo ñàkkee doo bew, boo amee, boo ñàkkee doo ñànki. Wakkiiru nag naka noonu moom, comme du ni ma ko waxee, ay cër du ko def. Nekk noonu ak muñ yooyu. Kon du ma guddal ci, waaye damay wax rek ne nit ki dafa war a bàyyi xel ni àdduna daf koy wor, àdduna daf koy wor. Kon bul topp sa àdduna bàyyi sa àllaaxira. Bari Yàlla mi ngi wax jaay sa àdduna jënde ko, maanaam jaay sa àllaaxira jënde ko sa àdduna, loolu wala yaasu billah. Waaye da ngay fexe ba sa àdduna ji nga wëlbati ko muy mu nekk looy wute Yàlla. Loolu mooy défi bu mag bi. Fexe ba àdduna ji li nga ci yëngatu lépp mooy mu doon loo xam ne dalay wute ci Yàlla. Ba ko ñetteel mooy alhawa, ñu wax passion, maanaam li nga xam ne nit ki mën naa am xam ràññee, nga gis mu nekk ci ab safaan, fekk te bànneexam Bakkan, bànneexu bakkanam moo ko ci yóbbu. Am na ku xamul, mais am na koo xam ne xam na, waaye dafa mënta të bànneexu bakkanam. Moo tax Yàlla di ko misaal ak mel ne koo xam ne dañoo def seen bànneexu bakkan muy seen yàlla. Afara ayta man ittaxaza ilahahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilmin. Boo xoolee ku topp hawaam, day fekk mu am ku amul ràññee lay doon. Léeg-léeg ngay jaaxle ci nit kii lim jàng lépp di def lii muy def, vraiment fekk te la ko alag, la ko yeew mooy bànneexam. Moom la topp ba loola dominer ko. Ca lu la dominer ba munoo koo bàyyeeti, da nga wëlbatu jaamu lool. Moo tax yu suñu borom di ñu moytuloo lool topp hawa. Wala tattabi'i l hawa fa yudillaka an sabilillah. Inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yowma alxisaab. Moo tax Imam Busayri rahmatullahi alayhi di ñu wax ne fasrif hawaha wa xaazir an tuwalliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasibi. Waraa'iha wa hiya fi l amali saimatun wa in hiya staxlat al mar'a fala tusibi. Kam xasanat lazatan lil mar'i qatilatan wa hiya lam tadri anna summa fi dasami. Kon sa bànneex foofu it gis nga mag ñi ci njàngaleem alxuraan am na loo xam ne mënoo tàggoog moom, mënoo ko ñàkk, kon da nga koy wëlbatiku jëmale ko fu baax. Yow boo bëggut zikkar, sa hawa du sa zikkar, du zikr, du jàng ay xasaay. Sa hawa da nga koy def ca musique ba rek. Am na ñoo xam ne ci sport ba lañ ko def suba ak ngoon, maanaam bu ñu tëddee sax ñi ngi gént match bay war a am, nga xam ne dana leen yàqal seen lépp, dana leen tax bu duñ lekk duñ naan. Kon moo tax moom ñoom dañ ne la sa hawa na nga ko wëlbati yóbbu ko fu baax. Moo tax imaam bu Seydi wax ne fasrif hawa, fexeel ba bu mu la dominer. Boo demee am na beneen bayit boo xam ne sëñ boo ko wax, dafa mel ne dafa mottali booba ne wasrif hawaaka li rida mawlaaka, wëlbatil sa hawa jëmale ko ci luy gërëm loo sa borom. Ndax mbir la moo xam ne mënoo détaché wu ak moom, kenn munta nekk ci àdduna te bëggul dara. Kon fexee la bëgg lu baax, boo bëggul lu baax bëggub safaan. Am na ñoo xam ne mënuñoo toog ci jotaay bu mel nii 30 minutes, ca mën nañoo toog di bëloot wala nangam 3 heures de temps. Kon seen hawa dañ ko caa def rek. Kon yow defal sa hawa ci lu baax, sa passion def ko ci lu baax. Ba ko ñeenteel ci nga xam ne nit ki war naa jàmmaarloog moom ci alxuraan di ñu ci ko bàyyiloo xel bu baax a baax mooy as seytaan. Ñu dañoo dem ba fàtte mbirum seytaane ci suñ biir, moo tax muy def ay dégâts rek. Waaw, Yàlla ginnaaw moo ñu wax ne seytaane seenum noon la, inna seytaana lakum aduwwun, seytaane seenum noon la, kon def leen ko ab noon. Mbir mi foofu la nekk. Yow nit ki mën naa nekk sab noon ci doo ko defum noon. Moo tax mu ne fattaxizuhu aduwwa, def leen ko ab noon. Sa noon nooy jëflanteeg moom? Da ngay ñaaw ci moom njort, doo jàpp ne lu mu lay digal lu nekk lu baax la ci yow, lu mu lay woo lu nekk doo ko ci wuyu, da ngay xam ne sa noon la. Kon seytaane noonu nga ko war a jëflanteeg moom. Ndax seytaane koo xam ne dafay défier, wane ne dama leen a bëgg a réeral, dama leen a bëgg a jàdduloo. Wa yuridu seytaanu an yudillahum dalalan baida. Bëggu leen a réerloo ndànk sax, bëggu leen a sànk ndànk sax, nga xam danañ mën a gaaw a gindikuwaat, waaye réer goo xam ne dootoo gindiku lay bëgg ci yow, dalalan baida. Seytaane alxuraan ngir danger seytaane tax na dañuy wax décortiquer seytaane yi muy jëflanteeg yow, yoon yi muy jaar ak yow. Ci misaal nee na seytaane daf lay mébét loo rek, mébét yoo xam ne doo ca àgg mukk, dox sa digganteeg la nga war a def. Boo xoolee, bu ñu xoolee waxtu wu nekk yaa ngi am ay ambition yoo xam ne ambition yooyu doo ko mën a réaliser. Te su fekkee ne ambition yooyu yaa ngi def li nga war a def waxtu yu nga war a def, mën ngaa am ambition, waaye defoo li nga war a def di wut ay ambition yu sori, loolu daf lay sànq. Moo tax mu ne yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum shaytaanu illa gurura. Seytaane bokk na ci ay pexeem, da ngay def jëf ju ñaaw a ñaaw mu rafetal la ko, def njaaxum ma ne ah njëkkoo koo def kat, am na ku la gën a baax def na ko fi barki dem na yow ku mën a def it, yow sa mbir mi sa problème la, yow yaa war a xool bañ a def lu njaaxum.
Waaye nit ñëpp buñ defoon maase defaru njaaxum du tax ak njaaxum baax. Waaye seytaane nag loolu la lay wax. Waaw, seytaane danaa de ah garaawut de, ah def ko benn yoon de garaawut nag, xanaa boo ci dëkkoon sax la ñuy wax, waaye def ko benn yoon. Loolee nag moom lay moo lay surxal. Waaw, loola moo lay surxal. Moo tax wa zayyana lahum shaytaanu maa kaanu yaamaluun. Seytaane moo leen di wax inna allazina irtaddu ala adbaarihim min baadi ma tabayyana lahum alhuda alshaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Moo tax di la rafetal ay wax. Waaw, boo gisee jël ay wax yoo xam ne ay neen la ñu lëmas ko ci mbubb mu rafet, ci la lépp day sànkaate rek. Loolu seytaane yàgg na ci. Wa kadalika jaalna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli xurura. Moo tax seytaane ku bëgg a dem ci Yàlla, bëgg a jariñu, da nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Te seytaane nag li la ci mën a musal, munoo jàmmaarloog moom. Ci Masaalikul Jinaan sëñ bi day wax ne day mel ne ab xaj rek, nga mucc ci xaj bi, demal ca borom xaj ba mu tàqale laa xaj bi. Waaw, dawkat nañ ñu jéggal ci baat bi. Waaw, borom xaj bi mën na laa tàqale xaj bi. Kon delul moo tax wa man yaashu an zikri Rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Te seytaane li ci gën a garaaw du naagu. Da koy misaal ci boo doon julli, seytaane fi muy njëkk ak yow, bul julli, àggaleel li ngay def rek, waxtu wi yaatu na. Maanaam bëgg a fexe ba nga génn waxtu wi ca doo julli. Lu ne mu tegal la ko, lii nga nekk moo gën a am solo julli, lii nga nekk daanaka julli la, di la ko boo mënanteeg moom ba dem di julli, seytaane du tax mu naaw, du découragé, day ñëw ne la waaye gaawal affaire yi ñu mag lay da ngay gis fi ne tey boo dee julli tey da ngay toog di waxtaan, waaye boo dee julli problème yëpp nekk ci sa kanam. Mu mel ne da ngaa war a yàkkamti ci yow, defoo dara, da ngay noppi dem toogiwaat. Waaye booy julli da ngay mel ne da ngaa yàkkam, doo xam booy julli ci ginnaaw nit sax kooka yeex ngay, waaye kii daal xool julleem bi rek, waaye julli daa jar lii, te yow boo noppee da ngay toogi képp. Kon seytaane moo naan la gaawal gaawal gaawal, nga gaawatu julli gi ngir julli gi du rafet, doo ca am la nga ca war a am. Waaye seytaane boo góorgóorloo ba julli julli gu teey, julli gu dal, benn benn ko ba noppi, du ko taxanaa ko de, day wëlbati gu ñëw ne ah yow de jàmbaar bi, sa julli gi ni nga ko rafete, ni mu selle, yow de bëgg ko gaa yi nga xam ne ña nga ne julli wuñ, ña nga ca ba nga gis sa bopp, te boo gisee mu yàqu. Boo demee ba gis ne man li ma defal Yàlla rëy na rek, yàqu na. Yàlla bëggul nga gis li nga koy defal. Loolu mooy ujbu. Waaw, moo tax seytaan du naagu, toujours daf lay topp. Waaw, étape boo rëcc mu dem ca betam étape kar la fa. Moo tax di muslu ci moom ak di tudd Yàlla, di dellu ci sa borom moo la ci musal. Kon loolu tënk la ci bu ñu demee ci Alxuraan, moo ñu wax ni ñu war a mujaahada an nafs, ni ñu war a mujaahada cheytaan, ni ñu war a mujaahada hawa, ni ñu mën a mujaahada ak dunya. Kon loolu manhaj quraani la. Léegi nag mutasawifa yi dañ ko modéliser rek, li ma ko wax. Waaw, dañoo ñëw organiser ko ba pour mu jàppandi ci yow, di la teg ci yoon, di la ci jàppale. Kon loolu la. Léegi nag xëy na li ñuy mujjee di ko daaneele mooy lenn ci wasaayil, ndax bu ñu waxee mbir lu la cay dimbale, wasaayil yi nga xam ne moo lay dimbale ci tarbiyatu sa ruux, defal sa ruux. Loolu it Alxuraan lim ñu jàngal lu sell la, lu leer la, lu yomba jàpp la. La ci jiitu ci lay sellal sa bakkan, sellal te ruux, mooy farata yi Yàlla farataal ci yow, nga góorgóorlu ci. Loolu mooy étape bu jiitu. Bari na kuy kër këri kër këri ci yeneen yoo xam ne da ciy defar ruuxam, fekk te farata yi da koo sàggane, te farata yi moo jiitu, ponki lislaam yi moo jiitu. Buñ jàngatee la Alxuraan nim ñu waxee, ponk bu ci nekk lam samara ba nga cay jële, meññet ma nga cay jële, luy defar sa ruux la, luy defar sa xol la. Julli lu mu wax? Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Koor gii ñu nekk lu mu ca wax? Laallakum tattaquun. Taqwa bi nga xam ne mooy lépp moom nga ci jële. Kon dafa mel ne jaamu Yàlla yi école la boo xam ne la nga cay jële mooy ruugu sell. Moo tax dañuy wax ne sax sa jaamu Yàlla nga xam mi ngi nangu ak nanguwut, xoolal ndax mi ngi feeñ ci say jikko ak say doxalin. Moo tax léeg-léeg nga gis suñ jàkka yi fees, te boo demee ca marché ba koo jëflenteel boo moytuwut. Kon dafa mel ne la ñuy jëlee ca jàkka ja, est-ce que dëgg-dëgg nangu na? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit Yàlla yi nag bu côté boobu la ñuy xool ndax jikko yi mi ngi defaru wala déet. Boo demee ca aj, Falaa rafasa wala fusuq. Boo demee ca xaj ci zakat, tuzakkihim wa tutahhiruhum wa tuzakkihim bi. Kon yooyu yëpp nga gis ne jaamu Yàlla yëpp jeexit bi muy def ci nit ki mooy sellal ruuxam. Kon boo bëggee defal sa riix, tàmbalee ko ci jaamu Yàlla yi, fonkal jaamu Yàlla yi, loo ci man, loo ci war a def, def ko na nga ko war a defee, jéem ca la nga man. Loolu moo jiitu. Ñaareel ba mooy ginnaaw farata yi, ca loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci benn maa taqarraba ilayya abdun bi afdala mimma aftaradtu alayhi. Amoo ja defaloo Yàlla lu gën lim farataal ci yow. Waaw. Ñaareel ba, bu farata yi jàllee nag, naafila yi ci yooyu bokk na ci li ñuy rawantee. Naafila yi di taxaw guddi, maanaam suuf sedd nga jóg julli ay rakka, xalaat sa boroom, loolu day defar ak ruux. Waaye bari na ñoo xam ne bala ñu ko def rek am problème. Waaw, jàpp naa daal man su ma amee jafe-jafe mu jóg jàpp ba sell julli ñaan sama borom, loolu lu baax la. Waaye nag da nga koo war di def ngir jaamoo ko Yàlla, ngir jege suñu borom, ngir am ngërëmal sa borom, ngir sa ruux sell, ngir sa ruux dëgër, ngir sa alaaqa ak sa borom gën a dëgër. Maraatib yi nit Yàlla yi wax yépp foofu lañ koy jëlee. Dañuy jublu si seen borom ba seen borom fekk si leen. Xadis ba nee na boo ma tuddee ma tudd la, boo ma tuddee ci sa bopp ma tudd sama bopp, boo tuddee ci mbooloo ma tudd ci mbooloo mu gën, boo waaxoo jëm ci man ma daw. Kon Yàlla da nga koy wuti mu wut si la. Kon naafile yi nit ki da ca war a góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko Yàlla wax: yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Kon ja taxaw guddi, wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Naafile yi ak tudd Yàlla, tudd Yàlla foo toll di tudd Yàlla, loolu luy sellal xol la, luy tàqali nit ki ak jikko yu bon la. Di tudd Yàlla, buñ ko waxee jàng alquran, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, di wax laa ilaha illallah, di sabbal sa boroom, di wax allahu akbar, di jéggulu, yooyu yëpp ay azkar la yoo xam ne dafay sellal ruux nit ki, da koy defar, da koy yar. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kathira. Da ngeen di tudd Yàlla lu bëree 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 bëri bëri. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Waaw, alqalbul mutma'in ku ko bëgg del tudd Yàlla, del tudd Yàlla. Kon loolu mooy yenn ci wasaa'il yi. Bu ñu duggoon mën naa xóot loolu, waaye leen lu nekk dañ cey junj ay junj rek yoo xam ne ku ko jàpp mën naa nekk fàttali. Ndax it waxtaan lu jëm ci ruux dafa doon loo xam ne nekkul théorie yu sori. Lu ci nekk mën nga ko tàmbali tey tey, lu ci ne boo ci jógee mën ngaa dolli ca la nga doon def leneen. Waaw, ku ne am na nga ku daawul mës a jóg guddi xalaat nag ba 3 heures du matin nga jóg jàpp julli ñaar rakka, essayé ko, xool lan lay def ci yow. Xoolal jullil fajar ba noppi toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk. Xool mag ñi loolu ni ñu ci daan sonne nit ki, waaye julli fajar daal di tëddaat. Am nañu moom mag ñi dañ koo jàppee woon ñàkk teggin sa digg ak sa borom. Mais essayé ko, daawoo ko def, essayé ko, essayel bis bu set naa jàng alxuraan lum néew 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 néew, essayé ko ba xam boo doxee ay fan yu néew da nga gis ak soppiku sa bopp. Mbirum suñ borom moom boo jéemee, wallazina jaahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jihaad nag kenn ku nekk étape ba nga toll. Am na ñoo xam ne weesu nañ foofu, mais am na ñoo xam ne foofu lañ toll. Kenn ku nekk yaay xool man fi ma toll, ma jéem a yokk samay jéego ca la ma doon def. Su ma commencé gutoon ma commencé. Kon loolu ab tënk la bu gàtt rek. Kon li ñuy daanee la wax ne defe naa ne waxtu wi jeex na, une heure de temps bi, mooy mbirum Quran géej la koo xam ne ñépp ci la ñuy balluloo. Képp koo xam ne bëgg ngaa dimbale doomu aadama yi, moo tax mutasawifa yi seen lépp ci alquran lañ ko teg. Ci manhaj bi ñu doon jëfandikoo, manhaj alquran la. Alquran moo leen wax li am importance, moo tax ñu jox ko importance. Dañuy wax ne boo bëggee am xam lu am solo ci diine, nattee ko ci alquran. Lu alquran jox yitte, joxal loolu yitte. Ca tarbiyatu ruux alquran daf koo jox yitte. Ca mu doon loo xam dañ koo soxla nag ci jamono ji ñu toll. Ku ne xam na ne matérialisme bi jekku na jullit ñi, jekku nañu lool. Li ñu mën a musal rek delluwaat Ci tarbiyatu ruux, même ñi nga xam ne bëgg nañ diine di ci sonn ca jéemu ñoo góorgóorlu ci tarbiyatu ruux, gis nga dégâts yi muy indi. Problème yi ñu am ci bari ci diine mooy ñu wan ginnaaw tarbiyatu ruux. Boo waree kan tarbiyatu ruux, bët bi ngay xool nit ñi day changé. Nit Yàlla yi bu ñu defalee sa ruux, koo gis da nga koy yërëm, doo xalaat boom doomu aadama mukk, rawatina bu doomu aadama di jox laa ilaha illallah. Ndax ñoom dañuy wax bu nit ki bu waxoon junni yoo xam ne wala téeméer yoo xam ne benn bi yépp li muy tegtale mooy lu ko génne ci diine, mu wax benn bu koy dugal ci diine, considérel ba koy dugal ci diine. Xoolal bët boobu yërmande. Buñ bu sa ruux bu sellee, doo tuumaal kenn, da ngay rafet njort ci ñëpp. Damay wax ne xoolal mutasawifa yi, li ñuy tudde shirk la, nga xam ne ñu bari dañoo gaaw a def ni nii shirk la. Ñoom bari na yoo xam ne dañ koy tudde suul adab ma Allah, ndax gravité shirk duñ ko gaaw a tuumaal kenn. Dañ ne kii dafa ñàkke teggi nag boroomam, waaye moom day du ko bokkaale. Waaw. Fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad fa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yazharu. Xoolal boobu layal doomu aadama yi. Loolu tarbiyatu ruux moo ko mën a def. Yéen ñëpp jàmm, yéen ñëpp ñu taxe. Kon toll nañ jamono yoo xam ne adduna bi lëndëm na, laaj na ko.